Wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa Sénégal, mbokku internautes yi ci bitim réew ak ci biir réew mi, di leen ndokkeel ci weeru koor gi. Tey jéggalu ci xëy na yéex a dugal yenn vidéo yi ci jéem a xamle kan mooy Seex Seydil Hadji Rawane. Ginnaaw bi ñu leen waxee fi mu juddoo ci ay ñaari waajur yu sell yu tedd, ñu koy wax Awa Jéey Jatti ak Ala Ngom Fam Faali. Tey jii nag dañu bëggoon ñëw wax tuuti rek ci Maam Rawaan ak xam-xam, ndax Maam Rawaan aarif billaahi la, nekk na ku nga xam ne dafa peeg wàllu xam-xam yépp ci zaahir ak ci baatin. Pour ñu gën a xam kan mooy Seydil Hadji Rawane, fokk ñu xool itinéraire am, maanaam fi mu jaar, fi mu jànge, lu tax mu nekk tey quelqu'un bi nga xam ni kenn mënatul tudd islam ci Sénégal te waxoo Maam Rawaan. Vers 1864 la ko waajuram bu góor jël, ñu koy wax Ale Ngom Fanfali, yóbbu ko ci wetu nijaayam bu ñuy wax Mademba Jéey, ñu gën ko xam ci Mademba Maram Jaañ di Sëriñ Bàccaas. Bàccaas Jéey nag dëkk la bi nga xam ne mi ngi nekk dans l'arrondissement de Rao, dans le département de Saint-Louis, dans la région de Saint-Louis, lango ak dëkk yi ñuy wax Njuus Jéey, Njëwsiir Jéey. Dëkk la yu nga xam ni xam-xam lañ leen xame ak jàng alxuraan. Foofu la Maam Rawaan jànge ba ma nijaayam mam ma dem mam Ramata génn àdduna, ñu jël ko nag yóbbu ko fi ñuy wax dëkk bu ñu naan Kër Baara Sàll, ci ki naan Tafsir ma Soogi Sàll. Tafsir ma Soogi Sàll nag du suñu maam, moom waajuram moom la ñuy wax Baara, mooy Baara Sàll. Baara moomu moo bokk ak Maxtaar ak Kumba Sàll. Tafsir ma Soogi moomu nag di doomu Baara, moom moo jàngal Maam Rawaan fànnu xam-xam yépp. Foofu la mokkale alxuraan. Foofu dëkk la bu nga xam si dëkk bu am taarix la, dëkk bu yéeme la ci wàllu baatin, muy Kër Baara Sàll. Kër Baara Sàll googu, Maam Seex Seydil Hadji Malick tase na fa ak Maam Seex Seydil Hadji Rawaan, ñu nekk fa ñoom ñaar auprès de Tafsir Masoogi Sàll. Foofu la Maam Alaaji Rawaan mokkale alxuraan, wattu ko ci njàng mu leer nañ ak fànnu xam-xam yu bare bare bare. Ba mu fa jógee nag la dem Ndar ci ponkal mi nga xam ni xaarif billaahi bi ngay wax, bi nga xam ni mooy Amat Njaay maa béy. Foofu ca kër Maam Amat Njaay maa béy la Maam Seex Seydil Hadji Rawaan yeggalee njàngam ci fànn yépp. Kon ngeen xam ni Maam Rawaan daal ci ñooñu la jaar ci wàllu xam-xam, ci wàllu daara, ci wàllu it gëstu. Foofu nag amitié am ak Maam Seex Seydil Hadji Rawaan, say Seex Maam Seex Seydil Hadji Malick, foofu la gën a nag rataxe. Gannaaw biñ ko tàmbalee ca fu ñu naan sancu Aale Ngom, ànd ko ca Kër Baara ba Ndar, ñoo ànd ci lépp. Ba keroog rek Maam Ousmane Ngom di xalifa Maam Seex Seydil Hadji Rawaan tey ci kaw suuf, moo ma nettali ci lëminam ni ma keroog ba ñu tasee moom Seex Seydil Hadji Rawaan ak Maam Seex Seydil Hadji Malick ca pont ba ca Ndar, masuñu leen présenté. Rawaan ni ko: "Malick, xam nga ma, xam naa la, te du fii." Kon ñoom ñaar ca ësal nañu xamante ca ruux ya keroog alastu bi rabbikum xaalu balaa. Kon jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ñooy sëtu Maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan, di sëtu Maam Cheikh Seydil Hadji Malick, nañu jàpp ni suñu maam jooju nekk na ko nga xam ne si dafa bindoon diiwaan. Dinaa ñëw ci lu tax diiwaan bi siiwul, ndax ñàkk siiwu diiwaanam mooy am taalibe ak am yar. Seex Seydil Hadji Rawaan keroog ba mu jonjonteeg Maam Alaaji Malick ba xam ni kii kat li mu doon wut ci nitu Yàlla gis na ko ci Maam Cheikh Seydil Hadji Malick, dafa jël lépp lu mu jëndoon mu lépp lu mu bindoon mu suul ko. Kon ngeen xam ni foofu la taalibe yam, kon ngeen xam ni foofu la jox cër yam. Kon Maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan lépp lu waaye di jàng, jàng na ko, waaye nag dafa amoon may ci alxuraan. Alxuraan jooju nag, may gi mu ci am moo tax mu instauré woon li ñuy wax kaamilu fajar. Kaamilu fajar bi tey jii la gën a taxaw, ndax Maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan nee na fande añ, fande reer, diñe moo ma gënal ñu bañ a jàng kaamil bi. Kaamil bi 4 heures lañ koy jàng chaque jour que jëfee ba tey jii may waxee yow ñu ngi koy jàng. Kon nag jàpp naa ni kooku mooy Maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan ak xam-xam, Maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan ak lépp lu nga xam ne si mooy wut jéem a fexe ba nit nite mu jaadi jël benn triptyque bu nga xam ni moom la ñuy wax jàjju ba jàng, julli, bay.
Loolu la maam Cheikh Seydi Hadji Rawane instauré woon, te njabootam noonu lañ leen ci yar. Kon nag jàpp naa ne nit ñi nga xam ne ñooy taalibeem war nañu fagaru, gën a maanaam feddali sunu laxasaay ci wàllu jàng ak julli ak bay. Xëy na bay tey bu ñu koy wax mooy wuti métier, mooy bay bi tey, waaye jàng bi du fi jóg, julli gi nag moom du fi jóg, ndax loolu bu fi jógee rek xëy na tey sa nekku jullit day xaw a des. Ci kàddu yooyu lañ leen di tàggoo ba beneen yoon incha allah, ñu ñëw wax leen nag maam Rawaan fu mu bokk, ñi mu bokkal, ñi mu jur, ñi nga xam ne si moo leen jàngal, ñi mu tarbiyu. Ba beneen yoon incha allah.